Seen mbokk la Dia. Ah, xanaa rek di tuub ci samay abonné yi may naan ma waxoo ci affaire Casamance bi, affaire militaire yi, ah, naan dama cee yéex a wax. Maa ngi tuub nag ndax yéen laa am vraiment. Di métti nag la xew ca Casamance, parce que tamit gis nga Casamance dafa doon dëkk ba nga xamante ne ci Sénégal la bokk, te moom mooy Sénégal. Léegi nag bu amee sunuy mbokk militaires yu ñu kidnappé, nga xamante ne ñoom ñoo yor suñu sécurité, il faut ñu wax ci, wasul ci àq. Ñun sax foogoon nañu affaire yooyu jeexoon na Casamance, ay kidnappé nit, ay rebelle ak yooyu. Pour man loolu jeex na, duñ tudd sax turu ki koy def di ko may ay succès. Non, non, nañ jug, suñu nguur yi nañ jug, yu mel noonu mu jeex Casamance. C'est très important, daf ci am solo, parce que tey yow mi tey mi am doom, da ngay ragal sax sa doom doon militaire, parce que yu mel nii moo boo ci amee, boo ci dee, duñ taxaw sa famille, te buñ la jàppee affaire bi yéex.
Boo ci laagoo,
Lii, est-ce que nit dina déem a jël responsabilité am, bëgg doomam mu doon militaire? Dañ ci bàyyi xel suñu soldat yi, ay jàmbaar lañ. Tey bu nemee bu ginnaaw Yàlla, bu mënee nelaw ba yandoor, soldat yee tax, ndax ñooy taxaw ci frontières yi, ñooy taxaw ci tali yi. Nguur gi nan taxaw, nan taxaw ci ñoom, nan taxaw ci ñoom comme ni def ci joueurs yi, nan taxaw ci ñoom, ndax gis nga soldat yi li ñuy indi ci réew moo ëpp footballeur lu muy indi ci réew. Nan taxaw suñu soldat yi nekk ci frontières yi, ñu jàpp leen. Nan taxaw suñu soldat yi nekk Casamance, ñu téye leen ba pare yeewu leen, boo ne ko télé direct, ñëpp di ko gis, te suñu nguur yi mën ci dara, waa bitim réew mun ci dara, te defuñ ko ci dara. Mel ni xanaa dafa rax politique. Kon ngir Yàlla dimbali leen ñu bàyyi sunu jàmbaar yi nga xamante ne ñoom tey buñ talee nelaw ba yandoor ñoom la. Sénégal man daf may parfois damay jaaxle quoi, li am Sénégal foofu rek lay am, ay kidnappé, ay yenn affaires yu yàgg yooyu nga xamante ne nit ñi xewil nañ ko. Yow naka ngay yore armée bu doy, doon chef d'état ba nga xamante ne adduna bi ñëpp la xam, te mënoo faj ay say poulain yu jàpp? Loolu dafa waroon ñu ko waroon lijjanti bu yàgg vraiment. Naan leen mais respect. Ñun suñu xol ak suñu xalaat lépp a ngi ci yéen, mais respect, bravo.